Dama jaxase.
Waaw, allez-y, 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 allez-y.
Ku mag ku Waaw, loolu la, waaw, non, 15 minutes léegi nga daaneel, léegi daaneel la 15 minutes.
Non, non, fii ak 15 minutes Mokhtar bi du jeex. Donc Donc man juste li ma bëgg wax rek. Ma sœur, ñu dellu si waat ci tuuti quoi. Mooy xam nga dafa am lu Ousmane Sonko doon joué ci mentalité sénégalais yi. Dem leen ngeen dégluwaat Bah Diakhaté. Ngir Yàlla, sénégalais yi.
Bah Diakhaté, mon frère.
Sénégalais yi, bàyyi leen Ay diw fenkat laak. Li Pastef ci gars yi defoon ci bopp nit ñi. Ay bul déglu ma Mbaye Ñaaw ak bul déglu ma Madiambal Diagne ak bu leen déglu ñooñu ñëpp, ay xel lañ te ay wax waxi nit la ñuy wax. Ku ci am xel da ngay déglu. Bah Diakhaté dafa publier ay rapport PV yi police yi nga xam ni convocation la woon. La Ousmane Sonko wax ca police ba. La Mame Mbaye Niang wax ca police ba. La mu ca wax, boo ko dégloo, da nga naan non non, mais Ousmane Sonko ci boobu sax moom dafa niye weddi ni moom accusé wul kii, deful diffamation, waxul ni Mame Mbaye Niang dafa sàcc. Moo un moment moom weddi na loolu.
Waaw, loolu wax.
Ci biir wax ji da ngay gis ni ci Bah Diakhaté, d'après Bah Diakhaté li mu wax ci PV yi, ah, Ousmane Sonko daf moom la, mais Ousmane Sonko bi mu demee wuy ji ci convocation bi. Ah, premier kii bi, xam nga dafa moom si démb si discours am sax mi ngi naan gars yi dañ ko mayul occasion boo xam ni
Waaw, loolu la wax.
Te ñun ñi doon xeex ànd ak moom, ñun ñoo ne ko doo dem. Te lu tax ñu ne ko doo dem? Dañu yaakaar day sauver Sénégal. Te ba ñu ko doo dem it demul. Dafa toog doon traîner ba mu demee, bi mu jot dem, bi mu jot a dem, ba mu demee la mu fa wax dafa weddi ni wax moom ji ñun Mame Mbaye Niang sàcc.
Waaw, loolu la
Ñàkk am preuve ak rapport ba mu waxoon ne yor na ko, ñàkk ko am moo tax ñu condamné ko, tëj ko. Amul preuve, su ko amoon kenn du ko condamné, juge
Mais li mu génne dem, pourquoi génne ko woon?
Mais li mu génne démb lan la? On pose, man damay poser question de.
Ay, ñun question ñu posé.
Kan mooy kii, kan mooy gérer instant yi, kan moo mën a def rapport? Moom premier ministre la de. Kan mooy kilifa ki mën a def rapport?
Ah, kii.
Ñun xamuñu de.
Kenn xamu ko.
Dañuy laaj.
Régi, xoolee li ma bind.
Est-ce que rapport bi dëgg la wala du dëgg? Lan moo tax rapport bi amu ko woon bu yàgg? Lu tax yóbbu ko woon police bi ñu ko convoqué ak Mame Mbaye Niang? Lan moo tax muy xool ba ñu condamné ko?
Moo ñu jaaxal.
Je pose des questions de. Tey moom mën nañu génne rapport, dafa taxoon ni amul rapport. Après mu taxaw ne ci internet bi la ko déggee.
Waaw, xëy suba gi exhibé ñu ay rapport.
Mais nañu dimbali ngir Yàlla woo solaay mu leeral ñu loolu. Li yëpp ay point la yoo xam dañ koy seetloo sénégalais pour ñu xam ko. Xamul tax ñuy dugg si détails yi. Pour peuple sénégalais bi conscient xam ne Ousmane Sonko, c'est de la mauvaise graine.
Ça c'est la
Te mauvaise graine, ku ne xam nga li ñu ko war a def. Dama koy wax mu leer: Ousmane Sonko dina taral Sénégal, bu ñu ko bàyyee dina yàq Sénégal. Te discrédit, mi ngi jéem a discréditer institution yëpp. Yàq na lépp lu Sénégal amoon kusuk tuut te mu xaw a jag. Suñu révolution yàq na ko, tas suñu yaakaar. Suñu doom yëpp dee nañu, ñun tëdd nañu ay kaso ba sonn pour benn nit. Ba léegi nii mi ngi ci defante, wàcce crédit, discrédité, wàcce dara premier ministre, nekk ci defante, nekk fi di wax ay Ousmane Sonko li mu am ak diw li mu am, mënul sax jaale xale yi dee démb ci xale yi dee barki démb si affaire Cambérène yi. Donc loolu moo tax léegi nag man dama bëgg foofu rek laa bëgg rek Sénégalais yi conscience yi quoi, ñu xam duñ ko bàyyi ak Sénégal. Te duñ ko bàyyi ak képp ku ànd ak moom ci lu dul dëgg. Nga ne da ngay ànd ak moom, forcé ñu ko. On est prêt à tout pour jàkkaarloog moom. Mu ñu indee jàmm, ñu doon moom jàmm ba mu jeex. Lépp lu ñu yoon may dinañ ko use. Manifestation pacifique ak jaar ko teg ko si yoon nag, parce que dañoo bëgg nag vraiment nag. Foogoon nañu ñoom bu ñu faloo nag institution yi dañ koy dolaat fa mu nekkoon. Ndax dañoo jàppoon ni nag wax dëgg Yàlla politique moo taxoon ñu bëggoon ko éliminer. On a compris que ni lii du politique, lii leneen la. Lii Ousmane mooy xuloog Sonko, Sonko mooy xuloog Ousmane. Te ñun suñu yoon nekku si. Lii kii dafa am problème personnel am moom ak boppam. Kii il a des problèmes parce que boo xoolee mu taxaw génn, xam nga lu tax? Parce que bu mu déggee rabat d'arrêt bi rejeté nañ ko rek, mu dégg ko rek automatiquement ci la ne day def live. Ba léegi nii Ousmane Sonko mi ngi ci taxawaalu internet yi def live.
Ba tey, ba tey.
Ba léegi mi ngi def live, xamul sax dayo bi ñu ko jox.
Non, moom koy Nee na day continuer, nee na
Xamu ko. Xam ko, il va pas, mais il faut mu continuer parce que nekkatul ci dara. Live rek la amoon, dafa live ba am li mu am. Pour moom la mu amoon, la mu defoon ba am li mu am, moom loolu moo koy maintenir ci pouvoir bi. Te su xoolee ñi ko doon suivre ak ñi koy suivre léegi, bu xoolee vie yi mu daan am, na xam ni sénégalais yi toppatuñ ko. Ndax wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko, xaaruñu ci yow ay wax, jëf la ñuy xaar ci yow. Dañoo jël Sénégal jox la ko, rey suñuy doom dee ci, ñu tëdd ci kaso yi, perte ci lu bari, perte ci alal lu dul jeex. Jël Sénégal teg say loxo, dimbali ñu ci wax ji.
Te bàyyi wax ji.
Bàyyil wax ji te jëf. Ñun sonn nañ sa wax ji, lu ñu bëgg nga jëf. Parce que da ngaa toll ci jëf. Am nga possibilité, majorité nga am Assemblée nationale. Mën nga def ay réformes, changer institution yi. Lépp lu ñuy defar Assemblée nationale lañ koy xaatimee.
Te mu yërëm sénégalais yi.
Yow boo ñu respecté woon sax Assemblée nationale, beneen convocation dafa am budul dañuy wax ne dañuy criminaliser homosexualité ba noppi ak coow li fi xew yëpp. Ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Parlement ñi ngi def ci len saf lañ nekk, lu jëntuwuñu affaire homosexualité. La ngeen sa loolu yëpp mu permettre ñu ko respecté ko ba pare, ñu wax mu ne fi naan day taxaw di jéem a lijjanti ay rabat rek, di bëgg a weddiloo conseil kii waa Cour suprême. La ngeen defoon, weddi leen seen bopp, yéen weddi leen seen bopp. Léegi nag jeex na. Rapport bi mu génne, su ko yoroon kon kenn du ko condamné ba koy laaj.
Ak leer.
Kon waxatu ko, kon réglé nañ ko bu yàgg. Yorul rapport bi. Tey la ko mën a lijjanti, génne ko en tant que premier ministre.
Xaw ma nag fu mu ko jëlee.
Ñu naan suñu xel tey na.
Waaw, xamuñu fu mu ko xam ndax rab baax na am baaxul, dañuy laaj, xamuñu si dara.
Waaye nag xam nga lu leer ba leer mooy moom nee na moom génnal na rapport am nee na démb. Waaye dañuy xaar ba su Mame Mbaye moom xam nga génne yëf yi. Dañuy xaar lu Mame Mbaye avocat bi, comme nee na dafa bëgg, nee na avocat bi ñu xëy suba tey dañuy dem déposé waat.
Xam nga
Ubbi pour sàkkuwaat ñu ubbi dossier bi.
Non.
Mais na profité ubbi waale dossier Adji Sarr.
Avocat Mame Mbaye Niang dañuy dem lijjanti expertise.
Ay na aka leer. Yow tamit di ay ok.
Réew mi fii.
Yow Sénégal fii.
Sénégal non, Ousmane Sonko dafa nekk di non ay il faut ñu waxal Sénégal
moom ay nitam lay trompé, mais trompé wul àddina de.
Déedéet, léegi xoola.
Naxul kenn.
Mais dafa am lu am solo, xam nga lan la? Mooy il faut Sénégalais yi xam ni Sénégal état de droit la quoi.
Dëgg la.
Réew la quoi, dañuy pouvoir état de droit dafa am pouvoir exécutif, législatif ak judiciaire. Mooy ku nekk da ngay dañuy équitable, ñun ñëppay tolloo. Ku nekk am sa doolay bopp di doxal. Te ñun bi ñuy xeex dañu gisoon ni prox ndoll yi politiciens yi def. Mooy toujours sànq dama koy répété waat rek. Ay politiciens yi dañoo téye justice bi di ci def lu leen neex. Téye parlement bi ci def lu leen neex. Loolu dafa war a jeex. Sénégal amul problème mu justice, problème mu politique la am. Justice saa bu yàqoo, politiciens yi ñoo ko yàq.
Bilaay dëgg la.
Saa bu ñu amee problème mu justice, politiciens yi la. Dañoo bëgg ñu libéral ñu suñu magistrat yi nii. Kenn gënu leen a diñ.
May leen afiya.
Nañ leen may seen jàmm. Man dama loolu la ñuy wax quoi. Te loolu ay dañ ciy manifester de, dañuy wàcc mbedd bi de.
Ah, dañuy wàcc ci mbedd bi.
Barki Cheikhou Tidiane bi ñu leen bàyyee ñuy jàpp justice bi di ko fowee. Li ñu bëgg def justice ci parlement bi, jàpp suñu boy magistrat yi di leen convoqué ci tribunal bi. Loolu diñ ko may Ousmane Sonko. Ousmane Sonko il faut mu xam ni xoola sama waa ji dama koy répéter, sëñ bi ñun faale wuñ la. Yaa ñi nga àndal, loolu da ko war a xam.
Karim da ngaa noppi rek.
Waaye mais
Bàyyi wax ji Karim, nga noppi bu ñu waxati.
Dama koy répéter Aïssatou, waaw dégg dégg Aïssatou, man du ma noppi, man du ma noppil kenn. Noppi lu ma Macky Sall, noppi lu ma Ablaye Wade, du Ousmane Sonko laay noppil. Li ma defal Ousmane Sonko defal ma ko Ablaye Wade, defal ma ko Macky Sall. Dama àndoon ak moom ci bëgg Sénégal ak jàpp ni Sénégal la bëgg. Gis naa ni bëggul Sénégal. Ousmane Sonko talul sax jaale ay nit yu dee ci ay xale yu dee te mu nekk premier ministre Sénégal. I ñaare na sax taxaw xalaat tuuti Sénégal, boppam rek lay wax. Ba ma defee lii man kii, ba ma defee lii, ba ma duggee fee, boppam rek lay wax.
Kenn bëgguma.
Boppam rek lay wax. Fexe na ba ñu bañ ñëpp, fexe na ba xale yi bañ ñëpp. Kenn bëggul kenn, kër yi sax nit ñi dañuy rayante. Lépp mu def ko ci manipulation, victimisé wu. Xoolal discours bi nga xam ni conseil cour suprême moo ko tax a jóg, moo tax mu génn démb. Presque discours bi yëpp jël na presque 45 minutes yoo xamante ni ay naqa saxantang rek la doon wax. Di baratire nit ñi, di victimiser wu, di yërëmtalu, lépp pour mujjee fan man damay bokk, kenn du ma tere bokk ci élection. Wax boobu la bëggoon def rek.
Dëgg la.
Te na xam ne amul kenn ku koy topp ci loolu. Kenn dootu fi jalgati justice sénégalaise bi. Kenn dootu fi jalgati police wala gendarmerie. Kenn dootu fi jalgati dara. Ñun ñoo ko dul seetaan au fait. Ñun duñ ko seetaan. Kenn dootu fi jalgati benn institution. Kenn dootu fi jalgati benn manque de respect benn magistrat. Duñ ko nangu au fait, duñ ko nangu.
Dëgg la.
Comprendre nga ma sœur, bu baax a baax a baax. Ñun ñoo ngi fi, damay wax justice sénégalaise ay wax. Man Abdou Karim damay wax gars yi xoola, tenez-vous bien. Ñun rappel à l'ordre. Magistrat yi ñi ngi seen kanam, ñi ngi seen ginnaaw. Du ñu bàyyi kenn di leen fowee. Du ñu leen bàyyi ay garabu garabu naan ñoo leen di convoqué, di leen toog, di leen band barajee. Du ñu bàyyi kenn koo xam dafa toxoo fee mën a dajale ñett nit ci koñ bi. Magistrat yi jàng bay bëgg a dee. Di war a àtte ngeen nga xam yéen rek a fi des. Nit bi nekk ci justice ñu bàyyi ko ak ay député yoo xam tekkiwuñ dara, ñu jàppale di leen fowee ci parlement bi. Duñ ko nangu.
Kenn du ko nangu.
Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañ leen naan déedéet. Damay woo nag képp koo xamante ni diñ nga ngay doomu Sénégal. Ñu ngeen di woo ngeen fekk suñ ci xeex bii nii. Qui va arrêter Ousmane Sonko? Après avoir jéem a discréditer armée bi, discréditer administration bi, discréditer, léegi ma ngay dem ci justice bi léegi. Parlement bi moom kër Ousmane Sonko la, ay xar rek a fa nekk. Ay xar rek a fa nekk. Waaw.
Waaw, baal leen nag.
Non, du ma leen baal, du ma leen baal ay sëtu. Ay xar rek a fa nekk.
Mais am na ay nit ñu baax ci Waaw, bëri na fa, bëri dañoo bëriwul nag, mais.
Ñan la si comme ñan kan? Ok, waaw, baax na. Kon am na quelques xar ak tuuti nit. Am na ay tuuti nit, donc nit ya fa nekk, mais nañ xataraayu.
Voilà, loolu la, c'est ça.
Aliou, soo xataraayu jël ses responsabilités, kan moo la ci génne?
Kenn.
Am na ay nit foofu, nañ xataraayu. Wax ma soo déggee ma la wax majorité bi laa lay wax.
Majorité kay mooy suñu problème.
Majorité bi rek laa lay wax, parce que bu ñu nee parlement, majorité moo tax ñuy wax. Olof dafa ne ñëpp mooy ñu ëpp. Te Ousmane Sonko, dama lay wax, man Abdou Karim Gueye maa la ko wax, man maa toogoon ak yow nga wax ma carrément ne ma li ñuy njëkk def mooy libérer justice sénégalaise bi. Respecté woo say kàddu. Man maa lay waxaat fii. Ñun ak yow ba géej gi far, di nga respecté justice sénégalaise bi, di nga respecté décision justice bi. Par force.
Jërëjëf.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ñu julli ji.
Waaw.
Yaay booy.
Waaw, jërëjëf Abdou Karim Gueye xuru xaraa, oustaz, sama imam bu ñaawul bi. Gis naa beneen imam di xataraayu fee, imam ba ca France, gis naa ko muy xataraayu. Waaye ñu ngi leen gërëm bu baax, di leen sant, di jeexale rek ci ne dëgg-dëgg sunu premier ministre bu ñaawul bi, comme nee na day ubbiwaat dossier am yëpp rek te dafa bëgg lépp leer, macha Allah, na ci boole waale bu Adji Sarr, nañu dimbali rek ubbil ñu bu Adji Sarr.
Na ubbi bu Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, ñu jugé waat ko, mu dem wuyu ji nag. Waaw, comme nee na léegi simple citoyen la, dëgg-dëgg nañ dimbali ni mu def ba ne day ubbi tey, dafay sàkku ñu jugé waat ko moom ak Mame Mbaye Niang, te xam naa bi yoon dina dem, waaye nañu dimbaliwaat rek ba wax dëgg Yàlla boole waale ci dossier Adji Sarr mu sell mi, ñoom ñaar ñu demandoo tribunal, wax dëgg Yàlla lépp leer. Kon nag Awa Fall, sama doom baay bi, ma nuyu la bu baax a baax, di nuyu tamit naka noonu Bambi Camara, Adama Fall, May Thiaw, la Marine nationale, Taylor Durden, Mama Maymuna Seck, LCA TV. Kontaan naa trop ci gisaat sama frère Moustapha Guèye, 365 TV, Fabi Fabi, Mamadou Lamine Ndaw, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Ma leen jox nag rendez-vous dans quelques petites minutes, 19 heures précisément. Régie tegal dama jaxase.
Waaw, allez-y, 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 allez-y.
Ku mag ku waaw, loolu la, non, 15 minutes léegi nga daaneel, léegi daaneel la 15 minutes.
Non, non, fii ak 15 minutes Mokhtar bi du jeex. Donc Non, man juste li ma bëgg wax rek. Ma sœur, ñu dellu si waat ci tuuti quoi. Mooy xam nga dafa am lu Ousmane Sonko doon joué ci mentalité sénégalais yi. Dem leen ngeen dégluwaat Bah Diakhaté. Ngir Yàlla, sénégalais yi. Sénégalais yi, bàyyi leen ay diw fenkat laak. Li Pastef ci gars yi defoon ci bopp nit ñi. Ay bul déglu ma Mbaye Ñaaw ak bul déglu ma Madiambal Diagne ak bu leen déglu ñooñu ñëpp, ay xel lañ te ay wax waxi nit la ñuy wax. Ku ci am xel da ngay déglu. Bah Diakhaté dafa publier ay rapport. PV yi police yi nga xam ni convocation la woon. La Ousmane Sonko wax ca police ba. La Mame Mbaye Niang wax ca police ba. La mu ca wax, boo ko dégloo, da nga naan non non, mais Ousmane Sonko ci boobu sax moom dafa niye weddi ni moom accusé wul kii, deful diffamation, waxul ni Mame Mbaye Niang dafa sàcc. Moo un moment moom weddi na loolu.
Waaw, loolu wax.
Ci biir wax ji da ngay gis ni ci Bah Diakhaté, d'après Bah Diakhaté li mu wax ci PV yi, ah, Ousmane Sonko daf moom la, mais Ousmane Sonko bi mu demee wuy ji ci convocation bi. Ah, premier kii bi, xam nga dafa moom si démb si discours am sax mi ngi naan gars yi dañ ko mayul occasion boo xam ni.
Waaw, loolu la wax.
Te ñun ñi doon xeex ànd ak moom, ñun ñoo ne ko doo dem. Te lu tax ñu ne ko doo dem? Dañu yaakaar day sauver Sénégal. Te ba ñu ko doo dem it demul. Dafa toog doon traîner. Ba mu demee, bi mu jot dem, bi mu jot a dem, ba mu demee la mu fa wax, dafa weddi ni wax moom ji ñun Mame Mbaye Niang sàcc. Ñàkk am preuve ak rapport. Ba mu waxoon ne yor na ko, ñàkk ko am moo tax ñu condamné ko, tëj ko. Amul preuve. Su ko amul kenn du ko condamné, juge
Mais li mu génne dem, pourquoi génne ko woon?
Mais li mu génne démb lan la? On pose, man damay poser question de.
Ay, ñun question ñu posé.
Kan mooy kii, kan mooy gérer instant yi, kan moo mën a def rapport? Moom premier ministre la. Kan mooy kilifa ki mën a def rapport?
Ah, kii.
Ñun xamuñu de.
Kenn xamu ko.
Dañuy laaj.
Régie, xoolee li ma bind.
Est-ce que rapport bi dëgg la wala du dëgg? Lan moo tax rapport bi amu ko woon bu yàgg? Lu tax yóbbu ko woon police bi ñu ko convoqué ak Mame Mbaye Niang? Lan moo tax muy xool ba ñu condamné ko?
Moo ñu jaaxal.
Je pose des questions de. Tey moom mën nañu génne rapport, dafa taxoon ni amul rapport. Après mu taxaw ne ci internet bi la ko déggee.
Waaw, xëy suba gi exhibé ñu ay rapport.
Mais nañu dimbali ngir Yàlla woo solaay mu leeral ñu loolu. Li yëpp ay point la yoo xam dañ koy seetloo sénégalais pour ñu xam ko. Xam nga tax ñuy dugg si détails yi? Pour peuple sénégalais bi conscient xam ne Ousmane Sonko, c'est de la mauvaise graine.
Ça c'est la
Te mauvaise graine, ku ne xam nga li ñu ko war a def. Dama koy wax mu leer. Ousmane Sonko dina taral Sénégal, bu ñu ko bàyyee dina yàq Sénégal. Te discrédit, mi ngi jéem a discréditer institution yëpp. Yàq na lépp lu Sénégal amoon kusuk tuut te mu xaw a jag. Suñu révolution yàq na ko, tas suñu yaakaar. Suñu doom yëpp dee nañu, ñun tëdd nañu ay kaso ba sonn pour benn nit. Ba léegi nii mi ngi ci defante, wàcce crédit, discrédité, wàcce dara premier ministre, nekk ci defante, nekk fi di wax ay Ousmane Sonko li mu am ak diw li mu am, mënul sax jaale xale yi dee démb ci xale yi dee barki démb si affaire Cambérène yi. Donc loolu moo tax léegi nag man dama bëgg foofu rek laa bëgg rek Sénégalais yi conscience yi quoi, ñu xam. Duñ ko bàyyi ak Sénégal. Te duñ ko bàyyi ak képp ku ànd ak moom ci lu dul dëgg. Nga ne da ngay ànd ak moom, forcé ñu ko. On est prêt à tout pour jàkkaarloog moom. Mu ñu indee jàmm, ñu doon moom jàmm ba mu jeex. Lépp lu ñu yoon may dinañ ko use. Manifestation pacifique ak jaar ko teg ko si yoon nag, parce que dañoo bëgg nag vraiment nag. Foogoon nañu ñoom bu ñu faloo nag institution yi dañ koy dolaat fi mu nekkoon. Ndax dañoo jàppoon ni nag wax dëgg Yàlla politique moo taxoon ñu bëggoon ko éliminer. On a compris que ni lii du politique, lii leneen la. Lii Ousmane mooy xuloog Sonko, Sonko mooy xuloog Ousmane. Te ñun suñu yoon nekku si. Lii kii dafa am problème personnel am moom ak boppam. Kii il a des problèmes parce que boo xoolee mu taxaw génn, xam nga lu tax? Parce que bu mu déggee rabat d'arrêt bi rejeté nañ ko rek, mu dégg ko rek automatiquement ci la ne day def live. Ba léegi nii Ousmane Sonko mi ngi ci taxawaalu internet yi def live.
Ba tey, ba tey.
Ba léegi mi ngi def live, xamul sax dayo bi ñu ko jox.
Non, moom koy Nee na day continuer, nee na
Xamu ko. Xam ko, il va pas, mais il faut mu continuer parce que nekkatul ci dara. Live rek la amoon, dafa live ba am li mu am. Pour moom la mu amoon, la mu defoon ba am li mu am, moom loolu moo koy maintenir ci pouvoir bi. Te su xoolee ñi ko doon suivre ak ñi koy suivre léegi, bu xoolee vie yi mu daan am, na xam ni Sénégalais yi toppatuñ ko, ndax wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko, xaaruñu ci yow ay wax. Jëf la ñuy xaar ci yow. Dañoo jël Sénégal jox la ko, rey suñuy doom dee ci, ñu tëdd ci kaso yi, perte ci lu bari, perte ci alal lu dul jeex. Jël Sénégal teg say loxo, dimbali ñu ci wax ji.
Te bàyyi wax ji.
Bàyyil wax ji te jëf. Ñun sonn nañ sa wax ji. Lu ñu bëgg nga jëf. Parce que da ngaa toll ci jëf. Am nga possibilité, majorité nga am Assemblée nationale. Mën nga def ay réformes, changer institution yi. Lépp lu ñuy defal Assemblée nationale lañ koy xaatimee.
Te mu yërëm Sénégalais yi.
Yow boo ñu respecté woon sax, Assemblée nationale beneen convocation dafa am budul dañuy wax ne dañuy criminaliser homosexualité ba noppi ak coow li fi xew yëpp. Ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi? Parlement ñi ngi def ci leen saf lañ nekk. Lu jëntuwuñu affaire homosexualité. La ngeen sa loolu yëpp mu permettre ñu ko respecté ko ba pare, ñu wax mu ne fi naan day taxaw di jéem a lijjanti ay rabat rek, di bëgg a weddiloo conseil kii waa Cour suprême. La ngeen defoon, weddi leen seen bopp, yéen weddi leen seen bopp. Léegi nag jeex na. Rapport bi mu génne, su ko yoroon kon kenn du ko condamné ba koy laaj.
Ak a leer.
Kon waxatu ko, kon réglé nañ ko bu yàgg. Yorul rapport bi. Tey la ko mën a lijjanti, génne ko en tant que premier ministre. Xaw ma nag fu mu ko jëlee.
Ñu naan suñu xel tey na.
Waaw, xamuñu fu mu ko xam ndax rab baax na am baaxul, dañuy laaj, xamuñu si dara.
Waaye nag xam nga lu leer ba leer mooy moom nee na moom génnal na rapport am nee na démb. Waaye dañuy xaar ba su Mame Mbaye moom xam nga génne yëf yi. Dañuy xaar lu Mame Mbaye avocat bi, comme nee na dafa bëgg, nee na avocat bi ñu xëy suba tey dañuy dem déposé waat.
Xam nga
Ubbi pour sàkkuwaat ñu ubbi dossier bi.
Non.
Mais na profité ubbi waale dossier Adji Sarr.
Avocat Mame Mbaye Niang dañuy dem lijjanti expertise.
Ay da aka leer. Yow tamit di ay ok.
Réew mi fii.
Yow Sénégal fii.
Sénégal non, Ousmane Sonko dafa nekk di non ay il faut ñu waxal Sénégal
moom ay nitam lay trompé, mais trompé wul àddina de.
Déedéet, léegi xoola.
Naxul kenn.
Mais dafa am lu am solo, xam nga lan la? Mooy il faut Sénégalais yi xam ni Sénégal état de droit la quoi.
Dëgg la.
Réew la quoi, dañuy pouvoir état de droit dafa am pouvoir exécutif, législatif ak judiciaire. Mooy ku nekk da ngay dañuy équitable, ñun ñëppay tolloo. Ku nekk am sa doolay bopp di doxal. Te ñun bi ñuy xeex dañu gisoon ni prox ndoll yi politiciens yi def. Mooy toujours sànq dama koy répété waat rek. Ay politiciens yi dañoo téye justice bi di ci def lu leen neex, téye parlement bi ci def lu leen neex. Loolu dafa war a jeex. Sénégal amul problème mu justice, problème politique la am. Justice saa bu yàqoo, politiciens yi ñoo ko yàq.
Bilaay dëgg la.
Saa bu ñu amee problème mu justice, politiciens yi la. Dañoo bëgg ñu libéral ñu suñu magistrat yi nii. Kenn gënu leen a diñ.
May leen afiya.
Nañ leen may seen jàmm. Man dama loolu la ñuy wax quoi. Te loolu ay dañ ciy manifester de, dañuy wàcc mbedd bi de.
Ah, dañuy wàcc ci mbedd bi.
Barki Cheikhou Tidiane bi ñu leen bàyyee ñuy jàpp justice bi di ko fowee. Li ñu bëgg def justice ci parlement bi, jàpp suñu boy magistrat yi di leen convoqué ci tribunal bi, loolu diñ ko may Ousmane Sonko. Ousmane Sonko il faut mu xam ni xoola sama waa ji dama koy répéter, sëñ bi ñun faale wuñ la, yaa ñi nga àndal, loolu da ko war a xam.
Karim, dangaa noppi rek.
Waaye mais
Bàyyi wax ji Karim, nga noppi bu ñu waxati.
Dama koy répéter ay waaw, dégg dégg ay man du ma noppi, man du ma noppil kenn. Noppi lu ma Macky Sall, noppi lu ma Ablaye Wade, du Ousmane Sonko laay noppil. Li ma defal Ousmane Sonko, defal ma ko Ablaye Wade, defal ma ko Macky Sall. Dama àndoon ak moom ci bëgg Sénégal ak jàpp ni Sénégal la bëgg. Gis naa ni bëggul Sénégal. Ousmane Sonko talul sax jaale ay nit yu dee ci ay xale yu dee te mu nekk premier ministre Sénégal. I ñaare na sax taxaw xalaat tuuti Sénégal, boppam rek lay wax. Ba ma defee lii man kii, ba ma defee lii, ba ma duggee fee, boppam rek lay wax.
Kenn bëgguma.
Boppam rek lay wax. Fexe na ba ñu bañ ñëpp, fexe na ba xale yi bañ ñëpp, kenn bëggul kenn, kër yi sax nit ñi dañuy rayante. Lépp mu def ko ci manipulation, victimisé wu. Xoolal discours bi nga xam ni conseil Cour suprême moo ko tax a jóg, moo tax mu génn démb. Presque discours bi yëpp jël na presque 45 minutes yoo xamante ni ay naqa saxantang rek la doon wax. Di baratire nit ñi, di victimiser wu, di yërëmtalu, lépp pour mujjee fan man damay bokk, kenn du ma tere bokk ci élection. Wax boobu la bëggoon def rek. Te na xam ne amul kenn ku koy topp ci loolu. Kenn dootu fi jalgati justice sénégalaise bi. Kenn dootu fi jalgati police wala gendarmerie. Kenn dootu fi jalgati dara. Ñun ñoo ko dul seetaan au fait. Ñun duñ ko seetaan. Kenn dootu fi jalgati benn institution. Kenn dootu fi jalgati benn manque de respect benn magistrat. Duñ ko nangu au fait, duñ ko nangu.
Dëgg la.
Comprendre nga ma sœur, baax a baax a baax. Ñun ñoo ngi fi, damay wax justice sénégalaise ay wax. Man Abdou Karim damay wax gars yi, xoola, tenez-vous bien. Ñun, rappel à l'ordre. Magistrat yi ñi ngi seen kanam, ñi ngi seen ginnaaw. Du ñu bàyyi kenn di leen fowee. Du ñu leen bàyyi ay garabu garabu naan ñoo leen di convoqué, di leen toog, di leen band barajee. Du ñu bàyyi kenn koo xam dafa toxoo fee mën a dajale ñett nit ci koñ bi. Magistrat yi jàng bay bëgg a dee. Di war a àtte ngeen nga xam yéen rek a fi des. Nit bi nekk ci justice ñu bàyyi ko ak ay député yoo xam tekkiwuñ dara, ñu jàppale di leen fowee ci parlement bi. Duñ ko nangu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañ leen naan déedéet. Damay woo nag képp koo xamante ni diñ nga ngay doomu Sénégal. Ñu ngeen di woo ngeen fekk suñ ci xeex bii nii. Qui va arrêter Ousmane Sonko? Après avoir jéem a discréditer armée bi, discréditer administration bi, discréditer, léegi ma ngay dem ci justice bi léegi. Parlement bi moom kër Ousmane Sonko la, ay xar rek a fa nekk. Ay xar rek a fa nekk. Waaw.
Waaw, baal leen nag.
Non, du ma leen baal, du ma leen baal ay sëtu. Ay xar rek a fa nekk.
Mais am na ay nit ñu baax ci Waaw, bëri na fa, bëri dañoo bëriwul nag, mais.
Ñan la si comme ñan kan? Ok, waaw, baax na. Kon am na quelques xar ak tuuti nit. Am na ay tuuti nit, donc nit ya fa nekk, mais nañ xataraayu.
Voilà, loolu la, c'est ça.
Aliou, soo xataraayu jël ses responsabilités, kan moo la ci génne?
Kenn.
Am na ay nit foofu, nañ xataraayu.
Wax ma soo déggee ma la wax, majorité bi laa lay wax.
Majorité kay mooy suñu problème.
Majorité bi rek laa lay wax, parce que bu ñu nee parlement, majorité moo tax ñuy wax. Olof dafa ne ñëpp mooy ñi ëpp. Te Ousmane Sonko, dama lay wax, man Abdou Karim Gueye maa la ko wax, man. Man maa toogoon ak yow, nga wax ma carrément ne ma li ñuy njëkk def mooy libérer justice sénégalaise bi. Respecté woo say kàddu. Man maa lay waxaat fii. Ñun ak yow ba géej gi far, di nga respecté justice sénégalaise bi, di nga respecté décision justice bi. Par force.
Jërëjëf.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ñu julli ji.
Waaw.
Yaay booy.
Waaw, jërëjëf Abdou Karim Gueye xuru xaraa, oustaz, sama imam bu ñaawul bi. Gis naa beneen imam di xataraayu fee, imam ba ca France, gis naa ko muy xataraayu. Waaye ñu ngi leen gërëm bu baax, di leen sant, di jeexale rek ci ne dëgg-dëgg sunu premier ministre bu ñaawul bi, comme nee na day ubbiwaat dossier am yëpp rek, te dafa bëgg lépp leer, macha Allah, na ci boole waale bu Adji Sarr. Nañu dimbali rek ubbil ñu bu Adji Sarr, na ubbi bu Adji Sarr, wax dëgg Yàlla, ñu jugé waat ko, mu dem wuyu ji nag. Waaw, comme nee na léegi simple citoyen la, dëgg-dëgg nañ dimbali ni mu def ba ne day ubbi tey, dafay sàkku ñu jugé waat ko moom ak Mame Mbaye Niang, te xam naa bi yoon dina dem, waaye nañu dimbaliwaat rek ba wax dëgg Yàlla boole waale ci dossier Adji Sarr mu sell mi, ñoom ñaar ñu demandoo tribunal, wax dëgg Yàlla lépp leer. Kon nag Awa Fall, sama doom baay bi, ma nuyu la bu baax a baax, di nuyu tamit naka noonu Bambi Camara, Adama Fall, May Thiaw, la Marine nationale, Taylor Durden, mama Maymuna Seck, LCA TV. Kontaan naa trop ci gisaat sama frère Moustapha Guèye, 365 TV, Fabi Fabi, Mamadou Lamine Ndaw, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Ma leen jox nag rendez-vous dans quelques petites minutes, 19 heures précisément. Régie live bu rëy, un live comme il sait en faire. Mais bala maa ñëw ci live bi, ndax live boobu dafa am yu bari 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 yoo xam ne nee na live boobu moom mun nañ ci wax ay semaine.
Y a à boire et à manger.
Y a à boire et à manger. Waaye dafa am lu fi xew àjjuma, juñu nga ko sànq, dafa am lu fi xew àjjuma. Foofu laa bëgg ñu def ci tuuti rek, doog a ñëw dugg nag ci live bi. Ndax àjjuma Amadou Ba dafa jar ñu taxaw ci aussi. Amadou Ba la ñuy woowee Goebbels. Goebbels tamit, grand, bëgg naa nga leeralal Sénégalais yi ce sobriquet de Goebbels qui colle à la peau de Amadou Ba Pastef. Kan moo doon Goebbels? Ak est-ce que am na moom, mës naa dégg ñu kenn laaj ko ne ko: yow Goebbels bu ñu lay wax, ndax xam nga, est-ce que gêné wu la? Waaye man foofu laa ñëkk xamee ñàkk xam-xamam. Nga xam ne kii xamul sax kan mooy Goebbels, ndax ay wax dof la fa wax. Mais yow damaa bëgg nga xamal ñu rek, xamal Sénégalais rek benn une minute rek kan mooy Goebbels. Mais Amadou Ba samedi, ajuma, il y a 3 ou 4 mois su ma juumalee, même jàkkaarloo boobu ci la ko Badara Gadiaga joxe une raclée mémorable, toroxal ko lépp ci ay wax. Te lépp tamit moom Amadou Ba moo tendre la perche, moo tendre le bâton pour se faire taper dessus, et Badara lui a tapé dessus de façon magistrale. Te damaa ñee Badara, wax naa ko démb ba ma ko jotee, nee naa ko Badara nag dëgg-dëgg man daal bëgg naa waa ñoom Futurs Médias ñu dimbali ma rek ba ñii di rëy làmmiñ, Waly Diouf Bodiang wak Fadilou Keita, nga xam ne ñoom ci internet bi bu téléphone amul woon, clavier bu amul woon, xamu fu ñuy waxee, ndax fa la ñuy waxee. Kenn mësu leen gis ci débat, kenn mësu leen gis ñu toog ci plateau, lu toog ci internet bi du yuuxu. Ñooñu laa bëgg au lieu kon ñuy sacrifier Amadou Ba mii, ñaar ñee, Fadilou Keita mi nga xam ne dafa fëgg dëndam ne guerrier la, Waly Diouf Bodiang nga xam ne saa yu ubbee gémmiñ gi nit ñi taf seen nopp, xol yi yëngatu, moom itam nee na guerrier la, fit la am. Na Waly Diouf Bodiang, ñaari ajumaa ngi nii di ñëw, Badara ngi fii toog Sénégal na, comme nee na dañoo am fit, Fadilou Keita na dem ajuma prochain jàkkaarloo ak Badara Gadiaga.
Ñu mbéj Badara Gadiaga en direct moo gën ñu toog ci internet bi di jaay fit. Fadilou Keita ba daa war a bàyyi bind, ndax saa yu bindee Molière yëngatu. Saa yu bindee Molière yëngatu, Molière jooy, ay sëtu Molière dëgg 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 seen deret yëngatu. Beneen ajjuma ba Waly Diouf Bodiang, beneen guerrier Pastef, dem ñu jàkkaarloog Badara, wax ji fin. Mais Amadou Ba dafa am succession de défaites qui ont mis un terme à sa carrière politique. Bi nga xam ne, ok, merci, jox ma beneen bi, ok. Qui ont mis un terme, je ne sais pas s'il le sait ou pas, mais qui ont mis, ok, branché ko nee na.
Non, non, connexion. Non, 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 c'est pas grave.
Léegi qui ont mis un terme à sa carrière politique naissante.
Oui.
Un revers, deux revers cour conseil constitutionnel ak ay humiliation yu dul jeex. Mu dem keroog nag vendredi di jéem a song, ne day jël revanche am, di jéem a song Badara ci diplôme. Mais wax fa lu garaaw loo xam ne gis nga song bi ñuy song Badara nii, ñun jaruñu ciy taxaw ndax dañuy song koo xam ne mënal na boppam. Badara mën na défendre boppam. Te il le fait de belle manière. Mais nag bu ñu nangu ñun ñu def diversion ci yëfi Badara yi ba fàttali Amadou Ba wax nag. Gis na ñoom seen song bi ñuy song Badara nii, Amadou Ba la ñu waroon a song ndax moo waxal seen leader loo xam ne nii lu rëy, lu garaaw, lu diis, ñu bëgg a nag def diversion pour tourner xel yépp ci Badara. Mais Amadou Ba dafa wax lu garaaw. Il a qualifié son patron, son leader de client, Adji Sarr qui doit porter plainte contre lui de prostituée. Mais foofu xam nga laa bëgg nga tëj nga détaillé ma ko. Mooy Pastef, wax nga ko sànq, ku jóg ku critiquer Ousmane Sonko ñu ne danga ko saaga, ne na procureur autosaisir. Léegi Ousmane Sonko mi nga xam ne nee nañu Ousmane Sonko institution la, procureur dafa war a jóg, kenn warul laal, mais institution boo xam ne xamul ne institution la, institution boo xam ne nii ñoom comme saaga mooy critique Ousmane Sonko, kan la fi saagawul fii ci digg réew mi? Loolu laa bëgg grand nga décortiquer ma, c'est-à-dire Ousmane Sonko ni ko waa Pastef appréhendé, nga xam ne appréhendé wuñu ko comme un homme politique, comme un leader politique, mais dañ ko appréhendé comme un gourou, comme benn yàlla boo xam ne moom am na droit saaga ku ko neex, mais kenn warul ko apporter la réplique. Man loolu laa bëgg grand nga détaillé ma boole ko Amadou Ba.
Mais Aïssatou, gisoo taarix ma dugg see. Ba ma naa la ay Senghor ak yooyu.
Dëgg la.
C'est pas fortuit ma koy defee.
Ah.
Vox populi.
Oui.
Vox Dei. Oui. Xam nga peuple ba bu la falee. Xam nga lu bon ci nguur? Mooy ivresse de pouvoir, naagu.
Merci.
Waaw, yow daal nee la yaa moom jàng yi rek nga jaaree fa vraiment. Xam nga Jupiter rend bien fou celui rend fou que Jupiter commence par rendre fou celui qui veut bien perdre. Loolu tubaab di wax, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne nguur mu leen di dofloo, alors que il faut yow nga rek nekk nit.
Surtout.
Wala.
Dëgg la.
Léegi moo tax ma li fi xew ci dëkk bi, xam nga xam nañ ko. Bien vrai que nag su may def comparaison ci histoire, pour wax dëgg, lii ma gis avec Ousmane Sonko moom mosuma gis ci histoire. Damay wax dëgg rek.
Dëgg la.
Y avait genre dictature relative, mais niveau bi moom Mosuñ ci egg.
mosuñu ko gis. Te kenn mosu ko xalaat.
Waaye léegi peuple bi leen jox mandat, 54 % du peuple bi yëpp.
Déedéet.
Des électeurs.
C'est important à préciser.
Ñaata mois? 2 millions de voix xaw ma.
Waaw.
Sur 18 millions de Sénégalais.
C'est important li nga wax grand.
Da ngay xool ay fu ñu commencé ñoom.
Fan lañ commencé?
Fii lañu def 50 ans. Daaw moo yooyu yow mu ngi tombé ak tabaski. Man et puis xaw ma wax yoo xam ne niveau de méchanceté bu fa doomu adama eggee sa xol bi. Jo mën naa ci tàngal sama kii.
Waaw, gaz, waaw, c'est ma tàng café.
Ñëw.
Waaw.
Ay 50 ans la fiy def.
Waaw.
Damañ ba si yàgg léegi bu Ousmane Sonko di wax da ngay defe ne kii intégré na, mën na sax bañ a def, mën nañu bañ a am deuxième mandat wala.
C'est vrai ah.
Waaw.
Am na benn glissement sémantique
Mais ñu leen daan défendre ci télé yi ak seen activité.
Noppi nañ.
Da nga leen déggati ñu bëri.
Wala ku noppiwul booy jël wax, booy jël parole da ngay xas usu.
Wala.
Dëgg la.
Waaw, kon donc Aïssatou, boo xoolee.
Yàlla ñëw na.
Yàlla mi ngi ñëw.
Dëgg la.
Léegi moo tax ma ne ku mel ni Waly Diouf Bodiang, nay def nànk, nay def attention, ëllëg dafa mat a sédd.
Dëgg la.
Fii dañ fi nekk bokk ay maam.
Waaw.
Bi amee lu ñaaw ci Macky Sall, ñu dañuy taxaw wax ko.
Dëgg la.
Ba tey jii.
Dëgg la.
Macky Sall lekkuñu dërëmam.
Déedéet.
Abdoulaye Wade lekkuñu dërëmam.
Déedéet.
Keneen lekkuñu dërëmam.
Déedéet.
Kenn moomuñu.
Déedéet. Laay dëgg la.
Waaw, bëgg Macky Sall dem day tax ñu nekk ay soskat?
Déedéet.
Wala.
Waxalal Macky Sall lu mu def rek.
Point.
Man ku tapé Thierno Diop YouTube gis ne dama contre troisième mandat ba bu mu koy bàyyi.
Dëgg la.
Te waxul ne da koy def pourtant de. Damay basé ci ay indices.
Dëgg la.
Ay surtout, est-ce que bi ñuy génneel nit ñi, génne nañ leen ne ceeb bi dafa cher? Lan lañ leen génnee? Li xew ci Sweet Beauté. Loolu jar na génne nit.
Déedéet, yaa ngi wax ay bal.
Yow xam nga Amadou Ba nga wax. Da nga fàtte El Malick Ndiaye bi affaire bi doog a am. Lu ma waxoon ci émission Pam Ngagne Ndiaye.
Daa ne waaw.
Ndaw si Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye complice la.
Même Ndeye Khady Ndiaye moomu, première interview boobu mu defoon, da nga ko fàtte ak yi ci topp.
Mais moom dafa dugal sax, wax dëgg, dégg naa.
Xam nga, c'est que il faut ñuy jouer ci mémoire
C'est vrai aussi, ah, c'est vrai tamit, c'est vrai.
Wala.
Dëgg la.
Ñaata contradiction moo fi am depuis lors?
À la pelle.
Nañ ne rek ñoom gars yi bëggoon nañu mos. Def seen association. Ne nu ñu amee baax na. Dafa am ñoo xam ne duñ ne nu mu amee baax na, dañuy xool li ñuy lekk lan la. Am lu ñuy seexlu.
Dëgg la. Duñ jël n'importe quoi, dëgg la.
Léegi il faut faire attention. Parce que kenn ñëpp kenn kaa tooñ.
Waaw.
Bu teyee nga attaqué administration. Yow bi ngay nekk opposant, bàyyi woo commentaire sax ci armée bi. Tey nga dugg ci magistrat. Il faut que def attention. Parce que loo xam ne bokkut ak li daan am bu njëkk. Wax dëgg Yàlla, fii ba tey nii, suñu institution moom ak querelle politique lu mu tàng, dañ ko mës a préserver.
Dëgg la.
Waly Diouf Bodian, membre éminent du parti Pastef, qui incarne le destin de ce pays, warul waxee ni muy waxee ci jëmale ci ay juges. Waru ko di waxee.
Dëgg la.
Parce que kilifa la. Aïssatou. Lépp lu muy wax dafay engagé Ousmane Sonko ak partem. Ñoom te ñoom ñoo jiite réew mi. C'est pas bon que nit ñi am perception ne ñii ñu jiite nii tey dictature la ñu bëgg a def. Baaxut. Et puis yow boo toogee, yow bu leen nitu culture générale nga, la culture générale est la grande école du commandement. Du ENAM nga koy jàngee nag loolu. Fee nga koy jàngee. Nga xool les plus grandes dictatures en Afrique yëpp a nërmelu. Ci ati mujj yi nii. Diggante os Égypte bu Hosni Moubarak.
Dëgg la.
Ben Ali, Tunisie Ben Ali.
Dëgg la.
Blaise Compaoré. Voilà. Nga xool ne ñu ngi ko donc fii nii xëy na keneen yi ñoo dëgëroon mooy li ma la wax, parce que institution dañ ko mës a préserver.
Dëgg la.
Waaye.
An kii régie. Xool li may bi nga tontu ma gaaw.
Waaw.
Waaw, gaawal régie.
Donc lii moo tax, Aïssatou. Lii moo tax kon. Question bi nga laaj. Yaa may dégg.
Oui.
Yow d'abord en tant que premier ministre. Mais mënoo séparé wu ak mbubb bi, yooyu ay caaxaan la rek. Naa ay non, diw dafa wax comme premier ministre, diw dafa wax comme parti kii lu mu non, Abdou Diouf nekkutoon jiitu, nekkutoon PS. Wala est-ce que nii la daan waxee? Ablaye Wade yorutoon parti. Est-ce que nii la daan waxee? Amutoon wala? Amutoon. Donc man je crois que dañ def attention, parce que gis nga politique, booy doog a falu surtout da ngay defe ne ay ñoom Bougane Gueye Dany ñooy sa noon, ay Barthélémy Dias, fekk lii doon sa noon dëgg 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 lu invisible la, doo gis.
Waaw.
Mooy la demande sociale. Loolu lañ la falee. Wàññi njëgu ceeb bi. Njëgu ceeb bu sew bi moo gën a ñor nit ñi wax bu sew bi. Waaw, te yooyu nag bu dee mënoo ci dara nag, boo man la kon damay def ndànk. Xam ne li ñu ma falee dëgg-dëgg, li sax gars yi mere Macky Sall dëgg-dëgg mooy Covid bi moo fi am, jamono métti. Xool suñu dëgg ñu bëree bëri. Ñu gëm rek jàppale la. Léegi tey loolu ñu doon kii noonu li cristallisé woon ci Macky Sall, ci yow lay cristallisé wu nag. Li ñuy def xam nañu du dëgg du yoon. Yow nga ne nu mu tuddati, am na baat bu mu utilisé woon contre ay opposants, résidu.
Xool xool baat bu ñaaw boobu.
Nga ne résidu.
Wax ko ay gor.
Léegi après nga bañ guñaafier.
Te yow yaa ko résidu.
Wa te yow yaa ko résidu. Le président de la République nga dégg ko mu ne def leen pression ci justice. Soo ko candidat de Pastef en 2029. Munoo toogaat fii ak 6 mois, loolu si 4 mois sax laa la bëgg a wax. Fii ak fin d'année bi, 1er janvier bu ñu ciy dugg 2000 lan 27. 26 mooy at bii di ñëw, incha Allah. War nañ xam ne Sonko mooy le candidat et que il est éligible. Même parfois mën nañ jàpp ne am na ay chance d'être éligible, parce que même bu ko nekkee sax ñuy werante ba tey baaxul. Waaw.
Waaw, werante ba baaxu ci, waaw.
Waaw, oui, mais Macky Sall la moo gën a entamé candidature am. Bi kii sax waa Pastef, waa APR la moo leen gën a yàqal. Nii wii nii non.
Waaw, moo leen yàqal.
Le format de candidature vers 2024.
Moo leen yàqal, waaw.
Ablaye Wade nag, le président Ablaye Wade, dans un premier temps en 2007, il définit, présente le profil du successeur. Dem ba si yàgg mu ne man sax je suis candidat. Affaire jaxasoo. Fii tamit nag ñoom, dafa mel ni pëccoxo bi c'est consubstantiel à ce régime. Waaw, par nature, comme ni ma ko waxee, ambition yi doon prêter aux uns et aux autres, ay Habib Sy fii par rapport à Diomaye, qui était le vrai candidat réellement.
En tout cas tout porte
Ñu xëy benn jour, y a eu cinq candidats in extremis, lañ tànn Diomaye.
Waaw, c'était pas, dafa mel ni daal c'était pas
Bu amoon préparation, werante boobu du am.
Dëgg la.
C'est pas Sonko rek, c'est Diomaye.
Dëgg la, dëgg la.
Dame Mbodj, naar bu ndaw, lu mu la wax?
Ci xayma ba la ko déggee. Nee na Diomaye du candidat bi.
Daa may wax na ko clairement.
Oui, xam nga dafa mel ni nag, est-ce que du yooyu noonu mooy jugaat ci kaw nii actuellement nii?
Commencé na de.
Est-ce qu'on n'est pas en train de faire le procès de tout ça? Moo taxoon sànq ma ne la il faut attendre un dévoilement progressif de la vérité pour savoir de quoi retourne tout ce charivari, tout ce bataclan. Bu ñu yàkkamtee rek, du ñu nekk ci analyse pure.
Dëgg la.
Parce que y a des données factuelles yoo xam ne ni tëewuñ ko sur la table.
Dëgg la.
Li wóor mooy c'est le temps des manœuvres souterraines. Y a beaucoup de manœuvres.
Souterraine.
Voilà, moo tax li ngay gis nii fii ak ci justice beeg attaque yeeg, tout ça c'est lié. Tout ça, tous ces faits là se combinent dans la même perspective, bu ñu waxantee dëgg rek. Waaw, vers présidentielle 2029.
Te comme ni nga waxee.
Waaw.
C'est maintenant.
C'est maintenant, oui, c'est de bonne guerre.
Parce que ñu amatuñu temps, mais et puis grand temps bi, temps bi.
Mais Ousmane Sonko day politique.
Daa.
Encore que fii sax la desee ba tey base. La mën a fëggee sur la table, parce que fii ba tey la am lu ko desee.
Mooy primature bi moom, premier ministre.
Mais ñu lettu ko wala ñu firi ko, gars yi dem cëng wala ñu dem gaay. Bu doon man boog, bu doon man personnellement, mën naa am attitude boobu. Parce que il faut affaire yi leer. Fii ne nii la yore affaire yi, xam nga léegi nii ba tey am na légitimité bu ko desee ci mbedd mi ba tey, ci nit ñi. Foofu la mënee tëgg, mais bu dee ba si yàgg nag ak crise bi ni muy gën a méttee nii, bu njàkkee loolu, mais du amati marge de manœuvre. Du amati marge de manœuvre, il n'est plus le dépositaire. Sànq yaa ko wax. Pourquoi on parle de Sonko? Parce qu'il est le dépositaire de l'agenda politico-médiatique.
Dëgg la.
Va-t-il continuer à l'être?
Dëgg
Bu ñu toogee ba si yàgg am benn donne politique bu génn nag.
Te tout est possible, ah.
Et tout est possible.
Tout est possible.
Donc loolu, bu dee dañuy def analyse politique pure, mën nañ ko comprendre fii nii. Encore que nag loolu nag, ñoom la, mais du Sénégalais yi. Sénégalais seen agenda mooy seen soxla. Kan moo ko mën a faj? Le parti de la demande sociale la ñuy faj. Demande sociale bi, boo ko mënta résoudre, ñu def la fay.
Dëgg la.
Te ñii nag, demande sociale boobu noonu mënuñ ci régler dara. Bu paree léegi du la, comme ni ma la ko waxoon sànq ci njëlbeen. Le besoin pour eux de susciter, d'orchestrer des contre-feux. Genre ressusciter ay genre débat ak genre victimisé wu ci fii, xam nga yooyu noonu quoi, am ñoo yóbbu kër yaama di tax après. Et après ñoom rek ñoo ciy profité. Ah. Ñii ma gis nii, ay Waly Diouf Bodiang, vous les avez vu une seule fois tenir un plateau?
Jamais.
Parler le français de manière vivante? Yaa ma dégg que débattre ci ay thématiques yoo xam ne yu élevé, doo ko gis. Ñii débat bi lañ xamoon, Macky Sall moo bon, ñun ñoo baax, ñeen ñee bon. Kese fusiller les anciens chefs d'État. Wax yooyu rek ngeen daan dégg. Ñun ànduñu ak Macky Sall. Dañoo dem ba si yàgg, loolu moo ñu excédé si ñoom. Il forçait le trait de la diabolisation, de la victimisation. Te loolu defarul réew.
Déedéet.
Dama mos a seeti benn kilifa gu mag jamono yi ci opposition bi. Il n'est même pas familier nag quoi, donc may fréquenter loolu, mais comme par hasard. Mais kàngam loolu mu ne ma: mais man dama jaaxle Sénégal. Opposant yoo xam ne diaboliser rek. Et j'ai été surpris tey ma gis ko mu ànd ak gars yi, mu ànd ak gars yi, la même personne.
Moo gars yi ñoo ànd léegi.
Moo gars yi ñoo ànd dëgg waaw. Alors que pourtant analyse boobu, man genre analyse yooyu noonu moo ma xaw a désorienté ci gars yi.
Dëgg la, te bëri na fi nag.
Waaw.
Bëri na fi.
Après ma ne mais pourtant kii il fait la même remarque que moi. Ñii bëgg nañ jiite Sénégal, remplacer Macky Sall. Mais à part diabolisation, victimisation, y a rien.
Dëgg la.
Ana wax ji bon ñu daan wax ay góor jigéen? Wax ci bon dëggul fu mu jógee.
Fa mu jógee cosaanoo.
Jógul fu mu jëm, fu mu jógee cosaanoo.
Dëgg la.
Mais damaa defa ni bu ñu faloo, li ñu njëkk a def mooy affaire góor jigéen ñu criminaliser ko.
Te xalaatuñu loolu de, xalaatuñu ko def.
Alors yan lañ doon wax caisse noire dafa araam.
Waaw.
Mais bu araamee depuis ñaata weer ak nii ñu koy dundee? Man d'accord mooy dafa araam 100 %. L'État a besoin de fonds secrets pour certaines opérations particulières spécifiques. Mais nag li ñuy nattal suñu chef d'État yi ak ay ba ci El Malick Ndiaye dafa bëri.
Waaw.
Train de vie de l'État, ñoom waxuñ ci dara.
Déedéet, xalaatuñu ko.
Ñu doon vendre ñun ñooy Thomas Sankara. Mais tey train de vie de l'État bi bu doon saxaar Aligone Aïssatou, tey train express régional la, parce que tey la gën a fort.
Dëgg la.
Vitesse muy dawee.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Donc nekkuñ ci agenda peuple bi ci seen manœuvre yii nii. Et c'est de bonne guerre. Mais nag bul mere di ci kaas mere ko xel. Man je crois que Ousmane Sonko bu jaaree fu mu waroon jaar. Avenue de la République bii dafa yaatu. Boulevard de la République la xaw ma jëm palais. Buntu ba foofu ci gris.
Dëgg la.
Boo ko toppoon nag ba jàdd fenn.
Waaw.
Di nga dugg palais. Comme ni ko Macky Sall defee. Mais ku jàdd sa problème la nag. Xam nga tam nit doo jàdd ba pare.
Laa yaa wax dëgg.
Li ñu sonal mortal combat lu nekk nii, non.
Dëgg la.
Dafa jub xocc.
Walaay dëgg la.
Kii nee na: je ne serai pas roi de France si j'avais les sentiments des particuliers, Louis XIII. Ah oui, tu veux diriger le Sénégal. Dafa am code boo xam ne ci ngay jaar.
Dëgg la.
Code de la route nandite. Circulation booy taw nga jiite Sénégal. Mais ku dayal sa bopp nag, xam nga tam après bu ñëw dañu sonal. Donc man je crois que ñoom bu ñuy mere, mais xam nañ ki ñu mere mere. Bu jeex, bu ñu sonal nit ñi quoi.
Sénégal dañoo soxla stabilité.
Voilà, loolu lañ soxla.
Institution yi di dox si jàmm, fii warut am problème.
Soxla ñu leneen lu dul loolu.
Voilà, la dialectique dafa war a nekk lu dul affaire bu nekk lu dul dialectique, un débat intellectuel. Programme contre programme. Fii réew mi yëpp bëri ñu wax amul sens. Ay daan jaay doole. Justice, mais débat boobu waratoon am sens seen nguur. Ñoom dañoo war a faral rek génne rapport yëpp. Mais xool ñu bëri ñuy jàpp nii, da ngay xam ne ñii nii jaay doole mi ngi ci. Un cas maa sàkk kaawu Lat Diop ak ñeneen, parce que ay soto loi. C'est le principe de la double implication. La loi est faite par tous, elle s'applique à tous. Il y a pas de loi conçue taillée sur mesure. Mais pour justement juste rek topp Lat Diop wala kenn rek. Loi dafa yem ci ñëpp. Et puis paxu sàcc yi nga xamante nii tey mooy tax nit ñi di enrichir ba tey, bi ñu faloo ba tey ñu ngi yore Assemblée nationale. Ban mesure lañ porté pour fàtt loolu? Amut. Amul ay satu bi ñu faloo ba tey.
Non, Amul, amul.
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 Donc ñoom ci seen bopp rek la ñu nekk. Li mooy problème bi fondamentalement ay satu.
Dëgg la, dëgg la. En tout cas, li nga wax, grand, c'est une réflexion qu'il faut poursuivre. Ñu la ci gërëm. Maa ngi gis léegi nag benn post bu Dakar Matin bu Pape Alé Niang di wax ne di revenir ci cette rencontre avortée entre le Premier ministre et l'UMS. Nee na sànq dama wax conseiller en communication, mais ci surtout Pape Alé bi mi ngi wax ne c'est plutôt le conseil juridique du Premier ministre qui a pris cette initiative personnelle, qui est un magistrat d'après donc Dakar Matin, qui a pris cette initiative personnelle pour que ñaari entités yi ñu rencontré.
juridique
Mais comme ni ma wax rek, ay débat futile la yoo xam ne qui ne servent à rien du tout. En tout cas, kii régi préparé leen affiche yi. Grand Thierno, ñu kontaanoon lool comme d'habitude, tous les lundis ñu toog waxtaan ak yow ci réew mi, ndax fi ñu toll ma defe naa ne nag chaque semaine ma dina am matière, ndax li ma gis ni mu commencé.
Waaw.
Gannaaw ñu bàyyi la nga tàggatoo, defe naa daal de. Chaque semaine. Tel que c'est parti là. Dina am daal, defe naa dina gën a leer ci kanam daal.
Dëgg la.
Macha Allah, grand, ñu kontaan lool ci qualité waxtaan wi.
Waaw, ah mais biteel bu li mu def moom la saaj ba di.
Dëgg la, dëgg la.
Tribune moom moo mel noonu, public moom moo mel noonu daal. Mooy tribune boo xam ne vraiment ngay journaliste bu mag.
Wallaay Diop.
Donc vraiment am ay fait d'armes ci métier bi. Peut-être xam nga ci conducteur bi wala ñaan pecc liir bu neexee rek day mu ci wagg yi quoi.
Mais yow yaa di yow
Fii ëttu humilité la quoi.
Dëgg la.
Bu nekkee li ñuy wax.
Dëgg la.
Lépp nekkul vérité ex cathedra, dañuy jàng. Yenn saa yi bu ñu génnee fii léegi wala balaa ñuy génn sax, ku ñu gën a xam fuuf, yokk ñu dara.
Dëgg la.
Te parce que ëttu Sénégal la rek quoi, pencum Sénégal la.
Dëgg la.
Waaw, essence la. Donc vraiment di ñaanal jàmm ci réew mi rek.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Parce que vraiment soxla nañ ko. Mënaan bu nekk yem ci këlam.
Dëgg la.
Après benn coono.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Alors ñu gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm nag bu baax a baax sunu public note yi, ndax ni ma ko waxee rek, xam nga des fois y a des sabotages yoo xam ne qui sont orchestrés, waaye sunu public note yi, ils sont tellement, macha Allah, solidaires et forts, da nga xam ne bu leen ñaanee rek ne ñu bàyyi commentaire yi, di maye cœur pour protéger live bi, ndax déglu waxtaan bi neex na, ndax ñun di waxtaan ak ñoom moo ñu gënal, te ñoom sax ñuy waxtaan seen biir dara dàq ko. Waaye nag fu réew mu toll, bu ay sabotage am rek, ñun rek ñoo mën a protéger suñu bopp, mooy di may ay cœur pour nag dëgg-dëgg ñëpp mën a profité ci waxtaan wi, ndax ñun bu ñu amee cinq personnes ñuy déglu sax dañuy kontaan, ndax après cinq personnes yooyu dañuy yaakaar ne si ñoom ne dañ ko yaatal, partagé ko. Kon ma gërëm leen bu baax a baax, sant leen, maman Maimouna Seck ci liggéey bu rafet bi, ak les marraines May Thiaw, la marraine nationale, Marie-Jo Kane, nga xam ne sax léegi c'est l'adjointe de la marraine nationale, ndax moom c'est la marraine du matin, ak yéen ñi dugg.